Kontaane di leen nuyu. Pape Diouf mooy kan ki def lii? Enjoy dafa nekk ci doomu aadama. Nit ki su amee lu mu bëgg, dafa war a enjoy. Moo tax ki woote loolu di lu mag. Le 12 mai la ci CICES. Soo ko boolee, li mu lay jox mooy méga bége enjoy. Méga enjoy boobu nag, bala ma ciy ñëw, dama leen di waxal lan mooy lii. Pape Diouf dafa daan def album, bu dee huit titres la, quatre yi it lay doon, quatre yi mun na nekk yemambaay. Waaye bi yoon dafa def ay it yu baree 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 bare, ndax lu tolloog 10 morceaux, morceau boo si déglu ne moo dàq bi, da ngay am embarras de choix ban mooy nekk it bi. Kon jàppale ne yëpp ay it la. Kooku nag moom moo woote le 12 mai ci CICES, méga enjoy. Pape Diouf moom laa gëm ay ca waay.
Yande bo fiya tigwaagin Yaxya bo fiya.
Méga enjoy le 12 mai ci CICES. Waaye am na lu ko jiitu, daf ñu indil lu doy waar. Ku daan def benn album mu am huit titres, quatre wala cinq yi nekk it, bi yoon mu def 10 titres, 10 titres yépp nekk it. C'est la première fois. Loolu fort na trop, macha Allah. Pape Diouf mooy kan? Ki nga xamante ne lu mu la tëggal dëgg la, lu mu la woyal noonu la, te saa su nekk mun nga ko consommer, rawatina bu yàggee trop, boo dégluwaatee day mel ne tey la gën a nekk diapason. Kon li nga xamante ne mooy méga enjoy bi le 12 mai ci CICES, Kolos woo na leen ca, ñëw leen ci, di ngeen bég lool lool lool.
Fañ na ngor saar roogu dem na xolum fañing fay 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 waa jaaja fañing fañing fay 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 waa jaaja.
Pa photographe, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, waaye tamit maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci àddina bi yëpp. D'abord ñu ngi ñu yéen a ñu fekk ci liggéey bi. Xam nga aussi bu ñu liggéey bi woowee aussi, fu mu ñu mënti soxla rek ak fu mu ñu mënti nekk rek, dañuy bàyyi lépp, ndaxte ginnaaw Yàlla tey artistes yi ñoo tax ñuy fayeeku weer. Kon nag bu ngeen jugee rek pour ñu wax ci ñoom, dañ ciy kontaan, rawti nag Pape Cheikh Diouf, lead vocal de la génération consciente, l'enfant de la banlieue, ah moom bàyyiwu Mohamed ci lu saf li mu indeti, parce que adduna bi dañ ko namoon. Ñu bari ñu ngi doon wax di laajte naan Pape, 4 ans après, lan lay indil ñi nga xamante ni ñoo di soppe yi, lan lay indil ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di fans yi, lan lay indil xarit yi ak jegeñaay yi. Moo tax il a surpris beaucoup de personnes, moom Pape, comme il sait si bien le faire. Donc ñëw na ak enjoy, moment yi ñoo ngi enjoy. Donc Mara bi annoncé woon na ko, lii di yëngal gësam bi annoncé woon na ko, ak dignité bi, ak li nga xamante ni aussi moom moo di ak li nga xamante ni aussi moom moo di rëkkante. Donc mu neex loolu, muy albumu 10 titres. Donc Pape, ñu ngi koy enjoy bu baax a baax. Sama nijaay mu waxati ci lu am solo. Titre yëpp am na signification, morceau yi mu woy yëpp am na lu muy tekki, am na loo xamante ni da koy jariñ ci biir askan wi, parce que man damay wax naan woy moom seetu la. Ku ci seetu rek di nga gis sa bopp, di nga ne kii est-ce que nekkul man lay woyal. Te c'est ça le rôle d'un artiste, dafay dugg ci biir xolu aadama yi, day mel ni dafay dund li nga xamante ni day dund en même temps ak askan wi li ñuy dund. Donc mu koy sentir di ko vivre. Donc Pape, bravo encore une fois et succès lañ lay ñaanalaat. Succès bi am na ba pare, mais di ñaan sunu borom rek mu nekk sa njiglaay ci barke Seydina Mohamed. Méga concert le 12 mai fii ci CICES. Pape, yaa wootee ci CICES. Waaw, kon loolu la. Waaw, kon yes, maa nga fa, Choutia nga fa. Adduna bi ñu ngi leen di xaar, soppe yi ñu ngi leen di xaar. Ah Pape, Pape.
Pape ndànk. Pape, yow sa plainte ak lay xaar. Encore une fois, il faut que ma profité. Ah Pape, gis nga séeréer bi, barki sama ñoom maam Pape, dañ la ciy plainte. Dama am fi mu nekk nii problème mu mag mag Choutia, mais neex na laf cat law la cat law la ma làmmiñ ba jal-jali. Pape, xuusal, kenn du la téye bu neexee sunu borom. Lalla Diop la woon, la tigresse la bande FM ak Choutia ci jëm kanam. Ñi ngi ànd ak Pape Diouf di ko enjoy. Ay wuyaay, sama nijaay, sama nijaay ma wax nijaay mooy di ndey bay des koy mag, yaay des koy mag, doom des koy. Wuyaay, waaw waaw, ay ay ah, jaaw jaaw.
Moom Pape Diouf, mun naa di wax ci moom lu bëree bëree bëri, parce que du càgga ni dañoo bokk lal wala ñu bokk lël, waaye dañoo bokk génération, bokk banlieue, dund lu bëree bëri. Ma gis ni it am na ay pas yu baax a baax depuis album yu bëri. Da ngay gis mi ngi def ay pas yu am solo, mais it album bi mu génne ko, dippee ko Enjoy. Enjoy nag, déglu naa ko bu baax a baax, parce que lépp lu Pape Diouf di way rek, damay jël sama temps ma déglu ko bu baax. Xam naa jot du ma may li ma bëggoon faram fàcce lépp ci biir album bi ma faram fàcce ko, mais jàppal ni xam naa ni Pape Diouf génn na, si je me trompe pas, 10 titres. Ah, 10 titres yi nag, ja 11 titres, autant pour moi, 11 titres yi nag dafa am ñett yoo xam ni ñoo ma gën a marqué, ñooy tax ma xàmmeewaat artiste bi, ñooy tax bu may seetu ci ay son damay gisaat Pape Diouf. Son bu njëkk bi, mun naa ni mooy Dignité. Dignité dafa nekk ci Pape Diouf, ah, dafa bari ay qualité yoo xam ni moo feeñal dignité am. Li ngay dégg ñu naan la ceeñeer gu nekk ci lëndëm, kenn du ko dëgmal di gëlëm. Moom bu taxawee da nga koy delloo dignité am. Donc dignité ci biir wayam damay nangu, parce que moom day refléter loolu. Am na ci it beneen morceau bu ñuy wax Séeréer. Duma séeréer, mais dama naan foga leen séeréer asib na nun. Ci ethnie laay wax. Sénégal dafa am ñett yoo xam ni boo ko bàyyee rek daanu. Benn bi mooy diine. Diine bu mu mënti doon, na nga ko bëgg te Yàlla rek tax, ndax Yàlla moo wax lakkum diinikum waliya diin. Beneen bi mooy ban? Mooy maanaam tariixa dafa sensible. Gis nga, gëmal sa tariixa, loo mënta yokk ci lu rafet ci beneen tariixa, bu ca wax leneen luñ lay ràññee. Beneen bi nag moom mooy askan. Askan dafa fort, donc koo laal askanam rek laal nga ko. Waxuma ni wayul wolof, waxuma ni wayul joolaa, waxuma ni wayul soose, mais keneen keneen ci ñooñu war nañoo mën a retrouver wu seen bopp ci séeréer, nga xam ni it askan la wu ma respecté lool. Beneen bi mooy bu mujj bi nga xam ni moo ma ci gën a neex, moom mooy Yàlla jeexul. Yàlla jeexul, bien sûr. Ñun ñu jàng tuuti alxuraan dañuy xam ni Yàlla du mës a jeex, xalaatul fu muy jeex, ndax fa muy sàkk diñu ci jox da cee comp rek, tibbul bay ngëpp. Yàlla du mës a jeex. Waaye bu ñu fàttee it faalul lima yurid, da nga koy sentir ci biir way bi, mooy nangul ni Yàlla moom rek la, mooy seet li ko neex. Xanaa ñi seen alliwoo sori, mun naa ni allahumma malikul mulki tuhti mulki man tashaaw man tashaaw bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in xadir. Donc Yàlla jeexul. Ñetti way yooyu dama ciy gisaat Pape Diouf, man damay retrouver wu. Je ne veux pas dire que ni Pape Diouf gisuma ko ci ay yëngal gësam, Pape Diouf sentiruma ko ci ku nekk ak ki nga dendal na nga ko raay, na nga ko fóon, mais maa ngi ko sentir ci foofu ma waxee ak yéen, muy dignité surtout. Et que c'est un artiste boo xam ni il est de multidimensionnel d'idées yoo xam ni dafay refléter charisme artiste bi. Ma ciy kontaan trop nag, di wax Ibou Ndour, Ngone Ndour, Bouba et l'ensemble des personnes yoo xam ne c'est la famille Ndour. Maa ngi leen di béggee. Sama gars yi, vous êtes très conscients. Bu leen fàtte le méga concert du 12 mai avec le lead vocal de la génération consciente, Pape Diouf, fii ci CICES. Maa nga fa et je vous donne rendez-vous le 12 mai, méga concert. Enjoy la, enjoy nanu enjoy ba yëg ni ñu ngi enjoy, bàyyi sunu yaram am déet eh.
Coucou tout le monde, c'est Ninou de Vibe Radio. Aujourd'hui, je suis là pour vous parler de l'album de Pape Diouf qui va le célébrer le 12 mai pour le Méga Enjoy au CICES. Mais en attendant, est-ce que vous avez vu cet album? C'est une tuerie. Et moi, j'aime Pape Diouf Franchement, depuis Quand partira, j'ai voulu avoir le visa, il faut que j'y aille. Ouais, j'ai traduit en français quoi pour vous. Et franchement, il est bien. Il est bien. C'est un gars qui est une bête de scène. Il donne des instrus de malade. La musique est super propre. Les paroles, il est dans le tempo et tout. Le flow, c'est trop trop bien. Moi, je kiffe Pape Diouf. Pour moi, franchement, c'est la relève du mbalax. Et il sera le 12 mai au CICES. Ça va être une grande fête, je vous le dis. CICES, méga enjoy. Je pense qu'il va faire tout l'album et tous ses albums. Il va faire plein de sons. Et moi, je vous préviens, j'arriverai, mais en mode danse quoi. Je vais mettre des baskets, un cycliste, un petit haut, parce que Pape Diouf, je vais monter en haut jusqu'en bas. Je vais danser sur toutes les tribunes avec mon petit Tchaboution à côté. Tranquille quoi, je vous le dis. Alors, on se donne rendez-vous le 12 mai. CICES, méga enjoy les amis, kiffez sur Pape Diouf, c'est une tuerie.
Ayca, mu ngi noonu. Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa réew mi. Album bi may bi ngeen gis ni ma tee, dootuñu leen ko présenté. Xam ngeen ni mooy album bi nga xam ne moom la Pape Diouf mujjee génn, mu tudd Enjoy. Ñu def ci album bi l'enfant de la banlieue. Ayca, mu nekk suñu fierté ñun waa banlieue bi, di kontaan ci album bi nga xam ne moom la ñu Pape Diouf indil. Mu nekk albumu 10 titres. Ah, yaa ngi gis album bi nga xam ni moom moo am rëkkante bi, dégg nga rëkkante bi. Album bi am dignité, album bi nga xam ni moo am li nga xam ne mooy séeréer yi, waaye album bi moo am Mara, album bi moo xam moo am bi nga xam ne mooy Yàlla jeexul. Mais man sama son préféré ci album bi mooy Sama Nijaay. Waa kay, man moom laa gën a bëgg ci album bi. Mooy album bi nga xam ni dafa indi ay innovation. Album bi nga xam ni moom moo indi li nga xam ni dañuy jël album jox ko nit et personnaliser album bi daal la koy jox. Loolu innovation la, lu mës a am ci réew mi la. Ba pare, album bi nga xam ni moo jaay 60 000 exemplaires, loolu tamit beneen innovation la bi nga xam ni moo xew fii ci biir réew mi. Album bi, innovation bi ci njëkk mooy jour bi nga xam ni moom la ñuy def séance d'écoute bi, ci la album bi jeex tarkal la. Mu nekk loo xam ni dafa nekk lu am solo et ki ko def rek di doomi réew mi ba tey, di doomi banlieue bi. Ñun doomi banlieue yi dañuy kontaan ci lu mel nii. Mu nekk album bi nga xam ni tamit mooy def lancement bi nga xam ne jour bi ñu koy ngénte ba tey, l'enfant de la banlieue moo wootee le méga concert, méga enjoy bi nga xam ni mooy xew le 12 mai foofu nga xam ne moom mooy ca CICES. Moo xam mooy def beneen lancement bi nga xam ni mooy événement bi gën a rëy ci 2018 bi, bi nga xam ne moom la Papa Diouf war a def, nga xam ni c'est le leader de la génération consciente. Waa àdduna yëpp di ko waajal. Album baa ngi noonu, Enjoy la tudd. Li ma ci am muy xalaat bu rafet mooy jeunes yi nañu xool ci ki nga xam ne mooy Pape, roy ci moom, xool ci innovation yi muy def. Pape nag dañ koo naw ca yar ga ak teggin ga ak bëgg gi nga bëgg, moo xam banlieue bi, moo xam muy sa liggéey. Maa ngi lay kontaanee bu baax. Mooy Kor Bébé Bass, kooku mooy Baye Mouhamed. Bég naa ci yow, grand frère, bégee.
Ayca, loolu dinaa ci sawar a wax, muy le dernier album de Papa Diouf et la génération consciente. Mu dippee ko nag Enjoy. Ku nekk war ko mën a enjoy, ndaxte nag après 4 ans d'absence, defe naa ni daal soppe yi rusuñu, animateurs yi rusuñu, animatrices yi rusuñu, te képp koo xamante ni soppee Pape Diouf nga rek, defe naa ni sagal na la. Parce que bu fekkee ni yow toog nga 4 ans ñëw indi un album de 10 titres yoo xamante ni mag mën na ko déglu, ndaw mën na ko déglu, te ku nekk boo ko dégloo di nga ci gis sa bopp. Li ñuy wax rek, way wu diglewul yeetewul day daal di doon ay naxaate. Te man ku wayul lu neex wala lu mën a dégg, man duma la teg ci sama animation. Donc muy koo xamante ni aussi ngëm-ngëm la. Muy album boo xam 10 titres la, neex na ma parce que c'est pas Pape Diouf moo ma neex wala leneen ak leneen, mais nit ki da nga koy naw ci liggéeyam, nit ki da nga koy naw ca la muy def, fowul. Loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Donc muy ku nekk ak bosom, ay rëkkante beeg dignité, surtout dignité. Dignité, man xaw ma ndax ni ma koy enjoyé noonu la ko nit ñi enjoyé, mais bokk na ci morceau yi nga xamante ni gën nañ ma neex ci bile album. Rawatina nag ku nekk ak bosam, dama ci gis sama bopp, xam naa ni keneen noonu la ciy gisee boppam. Liñ ci mën a wax daal mooy album bi boo ko dégloo côté musique, côté texte, da ngay xam ni nit ki liggéey na bile album vraiment. Wax dëgg Yàlla, boo fowoon ñun la fo nga, mais man xam naa ni fowoo, ndax yàgg nañ la topp, yàgg nañu xool sa carrière, yàgg nañu gis thème yi ngay développé ci sa biir morceau. Muy ku mel ni merci, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Boo gërëmee ñi nga war a gërëm, bu la neexee dañ naan di nga gërëm Yàlla. Donc ñi nga xam dañ lay topp boobu ba léegi, noo mel ñooma yaay delloo leen njukkal, delloo njukkal séeréer yi, ndax ñun xam nañ ni sa digganteeg séeréer yi deew dañ la jëlale ne, mais xam nañ ni lu yàgg la te lu dëggu la. Muy couche société bu nekk, gis nañ ni ci biir album bi laal nga ci thème bi. Donc mi ngi noonu, Yàlla jeexul, ku gëm a koy wax. Donc fii da ngay wane sa ngëm-ngëm, wane ni lépp loo xamante ni rek Yàlla mayewu ko neen la. Ñu kontaan ci Sama Nijaay mi ngoo ko yëngal gësam.
Mara, yooyu titre nga xamante ne am na ci quelques yoo xam ne joxe woon nga ko en single. Mais album bi, liñ ci mën a wax en grosso modo mooy neex na, te xam nga ni boo ko dégloo di nga xam ne nit ki liggéey na, kaful si 4 ans yii. Donc ngay waajal aussi le grand Enjoy. Grand Enjoy bi nag ñu ngi la ci ñaanal, di méga Enjoy bi ñu ngi la ci ñaanal, ndax xam nañ ni défi la boo xamante ni da nga ko war a relever. Yàlla na Yàlla sunu borom jàppale, te xam naa ni lii bu dakkut, lii nii Enjoy bi bu dakkut, album yi defe naa ni waxuma la sax grand méga wala méga Enjoy, mais Bercy bi sax nag c'est déjà acquis. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, doomu Pikine bi. Jërëjëf Pape.
Album Enjoy bu Pape Diouf, déglu naa ko. Mu nekk nag album boo xam ne nag dina neex a wax, mais balaa ma ciy xuus dama bëgg wax ni Pape, il est entre deux générations, muy génération mag ñi ak la nouvelle génération. Génération mag ñi, ñoom Youssou Ndour, Baaba Maal, ainsi de suite, ak la nouvelle génération. Loolu nag dafa feeñ bu baax a baax ci album bi di Enjoy, ndax Pape amatul droit à l'erreur, amatul droit à l'erreur, te bokk na ci ñi nga xam ni ñi am nañ expérience ci musique sénégalaise booy xool ci jaar-jaaram. Donc loolu aussi tamit feeñ na bu baax a baax ci album bi di Enjoy. Ma tuddee ko nag album de la maturité, ndax da ngay sentir bu baax a baax liggéey bu am solo bi nga xam ni mi ngi ci biir album bi di Enjoy. Am na gëstu, ndax les paroles, muy texte yi, dafa am sens, dafa am profondeur, riche na, ndax way dafa war a yeete. Mag ñi dañ koy tàmm di ko wax, dafa war a yeete.
Mën na kumba géej safar géej ma njël géej.
Nekk na lu am solo ci musique sénégalaise.
Sa ñetti géej
Yàlla jeexul. Man bu ma koy déglu, j'ai la chair de poule, parce que dafa nekk way boo xam ni ma ko waxee sànq, texte bi dafa riche, nekk na lu am solo ci musique sénégalaise, ndax loolu la ñu tettee, loolu la ñu tàmm, loolu la ñu xam, di gëstu ci ay way, parce que artiste dafa am lu ñu war a ëppalee ñun, mooy di gis foo xam ni ñun yeggaguñ fa, di ñu ko indil, ñun ñi ciy teg suñu bët. Te Pape def na ko ci album bi Yàlla jeexul. Bëgg naa képp kuy fans, ku nekkul fans, ku nekk sénégalais aussi, déglu ko bu baax a baax, déglu ko bu baax a baax, ndaxte am na solo. Booy xool aussi tamit sama nijaay muy, xam naa ni morceau bi dina neex ñu bëri, ndax way dafa war a am loo xam ni bu njëkk ba dañ ko daan tuddee les standards. Te booy déglu way bi, intro bi nekk na lu am solo, da lay voyager loo, da lay baaral ba nga baar, mu yóbbu la ba nga foog ni ma nga ca kaw, mu wàcce waat ko. Donc je pense que ni buñ koy décortiquer morceau par morceau, je sais que ni duñ fi jóge. Mais daal Pape nekk na ci koo xam ni wane na expérience ci album bi muy album Enjoy. Te Pape aussi tamit woyee na fu ñu tàmmul di ñu yóbbu, woyee na foo xam ne tàmmuñu di fa dem. Dafay woyee ci ay octave, di aj ca kaw a kaw, mu ànd ak ay mélodie yoo xam ni am na solo trop. Loolu nag mu nekk nag lu ma bett ci Pape ci album bi. Mu bett ma trop parce que indi na lu ñu tàmmul woon di ko gis, te loolu dafa baax, artiste du ñu bettee yenn yi ci musique. Donc booy dugg aussi tamit ci biir morceau yi, musique bi dafay respirer, te loolu dafa baax ci musique. Xam nga ñu tëgg ba si yàgg bàyyi instrument yi, ñoom aussi ñuy exprimer wu, dafa nekk lu am solo. Donc man daal damay jaajëfal bu baax a baax toute l'équipe de la production, ma ciy jiital nag mon ami Pape Fotoma, muy nekk nag koo xam ni dañuy jëflante di diisoo bu baax a baax ci musique, muy ku xam li muy def. Di jaajëfal aussi surtout kooku di Ibou Ndour. Pourquoi? Parce que muy la production, ndax ku déglu Enjoy bu Pape Diouf xam ni liggéey bi ci mélodie yi, ci harmonie yi, teg nañ aussi tamit Pape ci yoon. Waaw, mu nekk loo xam ni lu am solo la. Vraiment ma leen di jaajëfal, di jaajëfal aussi koo xam ne man dama ko respecté trop ci musique sénégalaise, muy Ngone Ndour. Pourquoi? Parce que liggéey dafa am solo ci lépp lu doomu aadama di yëngu, mooy que ni di innover, di risquer, di def des choses yi nga xam ni keneen defu ko, Et loolu xorom la aussi ci biir musique sénégalaise, parce que album bi ma ko jotee, ma gis si ñu personnalisé ko, je me dis que ni donc am na xalaat bi nga xam ni def nañ ko derrière, muy seen forme de communication toujours égale à eux-mêmes. Donc man dama leen di jaajëfal, surtout Ngoné aussi tamit. Foofu la liggéey bi, foofu la, ndaxte du ñu rawantee dara lu dul di gëstu, di xalaat, di risquer, di oser, di def des choses. Donc mu nekk lu am solo. Album Enjoy nag, bëgg naa ñëpp di ko enjoy. Man maa ngi koy enjoy, ndax nekk na album bu am solo. Bu ñu ko doon décortiquer fii, duñ fi jógee. Mais Pape aussi tamit bettee nañu encore une fois ci loo xam ni tàmmuñu di ko gis. Mu joxe nag rendez-vous le 12 mai ci méga Enjoy bi nga xam ni mi ngi koy def fële ca CICES. Donc di ci woo aussi sénégalais yëpp. Xam naa ni dina nekk lu am solo, ndax album bi ku ko déglu di nga dégg, te ku ko déglu en live, yaakaar naa ni dina nekk beneen affaire. Donc ñu ngi koy enjoy bu baax a baax. Ñun waa Vibe Radio ñu nga fa ànd ak notre ami Pape Diouf.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki Asie, mbokki monde entier bi laay waxal, un méga concert avec Pape Diouf ak waa Génération Consciente. Attention, le 12 mai au CICES, dina tàng jër, dina mel ni keroog ba paa ba jaay mbaam na noppi yo du dem. Fii ngeen di gisee, fii ngeen di xamee ni roy du niroog piir. Fii ngeen di gisee xale bu mën a way. Fii ngeen di gisee lii di mélodie. Fii ngeen di gisee lii di harmonie. Li ma naan Pape Diouf rek ci xale doyul bay des naan. Le 12 mai au CICES ci album Enjoy, un album de 10 titres, album bu def 10 titres, ñu war ko jouer en live. Bi mooy sortie bu njëkk. Rendez-vous le 12 mai au CICES avec Pape Diouf, li ñuy woowee Mega Enjoy.
Peuple bi, askan wi, waaw, jox naa leen sama xol bi. Peuple bi, askan wi, waaw, jox naa leen sama xol bi. Ku fàttali la fal da ngay folleeku, ku fàttali la fal da ngay folleeku. Sama maam daana wax naan ku naagu daagu, ku daagu ñu raw la. Sama maam daana wax naan nit ñi tey garabam, nit mooy motu lii nitam. Peuple bi, askan wi, waaw, jox naa leen sama xol bi. Soppe yi mbaa am di jàmm yi, jox naa leen sama